Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, dem mbégte kontaante di bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Mbokk yi, bis bu mag, bis bu làmb doon xaar, bis bi nga xamante ni amateur yëpp moom lañ doon waxtaane ay weer ci ginnaaw, bis bi yegsi na. Waaye ku ne yëg na ni tey Gaston Production moo woote fële ci arène nationale. Xale bi nga xamante ni mooy Quench di bàyyikoo fële ca Bargny, di doomu Lébu, war a jàmmarloo xale bi nga xamante ni mooy Alioune Seye numéro 2 di bàyyikoo Géejawaay, di doomi Gunaas. Mbokk yi, Quench jóge na këram dem arène nationale. Alioune Seye numéro 2 jóge na këram dem fi nga xamante ni mooy arène nationale, mais dara du génn Quench. Mobilisation bu doy waar, mbooloo mu tàkku topp xale bi nga xamante ni moom mooy Quench. Xale yi génn def seen zone noire, lébu yi, waa Bargny. Quench génn, mbooloo ma kenn xaju fa. Mu génn yëkkati sengoor bi ci ñeenti xible yi, jàkkaarloog ay xaritam ak ay soppeem, jël béjjën ba joxoñ ca kaw, burusu ndox mi sottee ko soow ma. Yaakaar naa ni duñu becc ci moom, ndax doomu lébu saa yi sottee ko soow def na li nga xamante ni moom mooy ay baaxi maamam, ndax sëtu maam Kumba Lamba, sëtu Lëg Dawur Mbay, yaakaar naa ne Quench daf cee laal, ndax boo nee lébu ne fukki penc ak juróom ñaari. Mu nekk mbër moo xam ni am na fu mu bëgg a jëm lu jëm ci wàllu làmb. Moom Quench, ñu bëri gisoon ni làmb dañ ko commencé woon di soofantal ngir ñi mu war a bëreel bëreegut ak ñoom. Ñuy dox ba tey Yàlla boole ko ak Alioune Seye numéro 2 mi nga xamante ni moom moo ko jiitu ci làmb. Ndax Alioune Seye génération Modou Lo la, génération Balla Gaye numéro 2 la. Nee na li ma war a def ci làmb dëgg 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 defaguma ko, ndax ñi ma war a bëreel mooy ñi nga xamante ni mooy tonnerre yi nekk ci kaw. Waaye hey, Quench génnam génn confiance, génn boo xamante ni ñëpp taxaw di taxawal di ko ñaanal ndam. Bargny kenn xaju fa, embouteillage bi, circulation bi, Quench, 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 Quench. Ah, ni ma gisee waa Bargny bëgg nañ combat bi. Di jaajëfal suñu correspondant yi nga xamante ni ñooñu nekkuleen fële ca Bargny, correspondant Jàmmarloo TV, liggéey fa liggéey bu am solo ba yéen ñi nga xamante ni yéenay bëgg làmb dara du leen ci rëcc. Ñuy bëggalanteeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Waa Lamsaar ñëw dar ko, ñépp teewal ko. Ma laaj leen, ñu ni ma li bor la bu nuy fay, ndax Quench du xeebal kenn bisam. Force masse booloo ñëw taxaw ko. Ah, waa jàmm gën tamit nee nañ duñ des ginnaaw. Mais li ma jaaxal mooy génn Quench kenn xaju fa. Moto yi peep peep gi fu waaye toll di ko dégg, oto yi, jakartaa yi, cag-cag yi, ñépp ñëw taxawu dooleel xale bi nga xamante ni mooy Quench. Waaye dara du tamit génn Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, doomu Gunaas, Jazz ba muy génn. Waa Géejawaay zone bleue ba, kii zone noire la, kii zone bleue. Secret bi ñoom ñaar après dinañ ko leeral. Waa Géejawaay yépp génn. Alioune Seye yaa ñu ko tàmmal bëre daan ñibbi. Alioune Seye, waa Géejawaay yépp ñëwal ko ikiréem. Géejawaay bépp ikiri ñëwal ko, ndax Alioune Seye yaakaar naa ni loolu du guléet ci moom, ndax picc bu xewlee sax Géejawaay, Alioune Seye numéro 2 bàyyi ay yitteem teewal leen. Ku ne gis na combat majji majji numéro 2 bii passé sax jege woon làmbam, Alioune Seye numéro 2 dafa ñëw teewal Papa Boy Djiné. Mu nekk loo xam ne ñëpp rafetlu nañ ko ci moom. Mais génnu Alioune Seye numéro 2, pétale yi tell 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 tell, moto yi ñëpp di pepe borom sareet yi naan Alioune Seye numéro 2. Non mais làmb ji ku ko tardé gisuma la mbaaw. Alioune Seye génn jiital tànk càmmooñam, ñu jël li nga xamante ne mooy satala bi tural ko ci tànk yi. Alioune Seye siggi jël sengoor ba tàllal ca kaw, jër ñaari loxo ya joxoñ ca kaw, ne tey damay dee rek, mais ndam laay indi sama duggante Quench, ndax fi ma war a dem ci làmb du xale bii moom ma fay téye. Mais mbooloo mi kenn xaju fa, kenn xajul Gunaas, kenn xaju fa. Alioune Seye pétale yi, Alioune Seye ak moto yi, Alioune Seye ak borom saret yi. Ah, en tout cas ñoom ñaar boo xoolee niñ génnee dem arène nationale di nga xam ne ñaar ñii bëgg nañ combat bi. Kon gars yi, woy leen di abonné, di partager tey commentaire, ñuy def suñu kéemtalaay kàttan ngir di leen toppal li nga xamante ni moom mooy seen bëgg-bëgg lu jëm ci wàllu làmb. Combat bu am enjeu, combat bu neex, combat la boo xamante ni ñoom ñaar dañuy xeex, dañuy bëree, mais loo ci mënta dégg, ku ci sàggan sa moroom daan la ba ñibbi. Quench mbër la moo xamante ni du bàyyi, da ngay dóor bay bëgg a dee mu jox la kanam gi, waaye bu la jàppee imposer la force, li mu bëgg a def Da koy faral di def. Ku ne gis na digganteem ak ki nga xamante ni mooy Lac Rose. Mais Alioune Seye numéro 2, ñëpp naan dafa yaru, daa yaru, waaye trois combats yi mujj yi mu am lu mu wane: xeex bu doy waar, bëre bu doy waar, dóor la ba nga kaawu mu daw ramassé la, mbaa mu dóor la ba nga këpp. En tout cas loolu ci mënti dégg, làmb bu neex, làmb bu doy waar. Waaye nag kalaaf bi ak combat yi nga xamante ni moo ci jotaam, Albouri Grand Dakar wala Grand Médine ak xale bi nga xamante ni mooy Jacob Balde, Jacob Balde Pikine, ñaar ñooñu rek doyoon na grand combat. Kalaaf bi, laa ilaha illallah, xoolal ma Njaay Tin, doomu Bawol bi, moog kan ñoo war a jàmmarloo? Xale bi nga xamante ni lébu la, muy Gàmmu Géey, nga xam ni dar la, ñoom ñaar ca kalaaf bi. Waaye xale bi nga xamante ni moom mooy bàyyeekoo Thiès, booy Jaxaaw, ak ki nga xamante ni mooy Njaga Doole, ci combat yi kalaaf yi boo ci natt rek wees na moromam. Waaye xale bi nga xamante ni moom mooy bàyyeekoo Parcelle, Garga 2, nga xamante ni ñu war a bëreel ci làmb, nee na du mën ak ñii, moom mu jóge ci premier combat am ci kalaaf bi daan. Waaye ñu boole ko xale bi nga xamante ni mooy dofu tay singa bi, nekk koo xamante ni Duudu Saane raafale na mbapat bi. Duudu Saane mu waroon a bëreeg ci kalaaf mi Njaga Doole, Njaga Doole am blessure. Waaye fi mu nekk nii loolu ci mënti dégg, ñoom ñëpp dinañ daje ci arène nationale ak yeneen i combat préliminaire ak Gaston Production. Mbokk yi, ci Jàmmaarloo TV fi la lépp di xewee, fi la lépp di leeree. Abonné leen, bës tous cloche notification bi, ngeen di am seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star, muy bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Mbokk yi, tey di ngeen màndi làmb. Mbokk yi, tey di ngeen gis làmb. Mbokk yi, tuusu Alioune Seye numéro 2 ba tàllal loxo ba joxoñ biir Géejawaay, moom it di mobiliser, di def mobilisation bu am solo ci arène nationale. Arène nationale di muslu ci moom, moom Alioune Seye numéro 2. Waaye Quench mu tuus ba toog ci tànk yi, jël jooba di joow naan arrière mboora, arrière mboora, ba jug fuddu xool ay supporteram ak mobilisation bi nga xam da koy faral def ci arène nationale. Combat bi ñoom ñaar ku ci daan, mbokk yi commentaire fan la jëm. Alioune Seye numéro 2 bu daanee Quench, kan la war a bëreel? Quench su daanee Alioune Seye numéro 2, kan la war a bëreel? Ñoom ñaar suñu match nii ne nag, kan lañ war a bëreel? Yéen ñi nga xamante yéenay commentaire, yéen laa koy bàyyee ngeen commentaire ko. Su ko defee lépp rek ñu koy waxtaan ak yéen lu jëm ci wàllu làmb. Gars yi, jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci abonné yi, kontaan ci j'aime yi, kontaan ci partage yi. Yéenay jël seen connexion, seen yitte yépp, di ñu seetaan, di ñu topp. Te nee naa leen yéen ñi ñi seetaan di ñu topp, kenn gënu leen a xam làmb. Ay làmbaloog ngeen, da ngeen a baax rek di ñu encourager, di ñu féliciter, ngi gën a góorgóorlu. Waaye lépp lu ñuy def ci wàllu làmb, yéen a ñu ko gën a xam. Di wax làmb nañ bàyyante xel te xam ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ndiaga Star mi ngi leen di siyaar.